وارزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي. وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها عليه والآل بأفضل سلام وصحبي ومسكني وديا سلام. وزك نفسي وزدني علما يكسب في الدارين عني هما. وتائرا قلبي وزدني عيا وأعيني في طاعة يا ربي. واجعل يميني كسحاب في سقا ميمونة في سدة وفي رقا. يا الله يا وهاب يا الرفيق بيسلكن اليوم ألف طريق بحرمة المصطفى المقرب.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi sant ka ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa Basiru, waaye di leen nuyu nuyoo bi gën a sell, gën a matale walis lu dul moom, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu bokkal Cheikh Aliou ak nu nu mën a bokkeek moom, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi leen di nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xalifatul am li taayifatil muridiya, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak ku wér. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax itam ci turu Serigne Mouhamadou Bassir mi nga xam ni moom moo fi toogee toogaayub Serigne Dame Abdourahmane, waaye di ko jaarale ci kilifa ak jataay bi muy Serigne Souhaïbou Touré mii di xalifab Serigne Ñomre Touré, waaye di ko jaarale tamit ci turu jëwriñi kër gi muy sunu rakk di sunu xarit Alaaji Serigne Niis Touré, xalifab Serigne Souhaïbou. Ñu ngi nuyu mbooleem suñu rakk yu sell yi fi toog, waaye di nuyu njabootuk sëriñ bii fi toog, moo xam ñu góor la, moo xam ñu jigéen la. Kenn ku nekk ñu ngi lay jox wàccuwaay bi nga xam ni moom la la sa borom jox. Di leen jottali kaddu nag, waaye kaddu gi dañ koo bëgg a def ñaari kaddu, ndax da di boo yëkkatee kaddu kilifa ba pare, geneen kaddu da ci dul mën a tege goo xam ne yow mu ko yëkkati yaa ko cay teg. Te nit ki itam bu dee wax ak i mbokkam ak kàddoom daa war a jot, dara waru caa manqué, ndax lii ngeen def mooy li Yàlla bëgg. Kon ginnaaw bu nu yëkkatee kàddu sëriñ bi, kàddu gi dox ci sunu digganteeg sunu mbokk yu sell yi, dañ koo bëgg a jox sunu rakk, sunu taalibe, suñu xarit Sëriñ Abdou Samad Touré borom baax. Ndax ñoom tey jii képp koo ci taxawoon waxloo ko lan ko bëgg a def loo mën na ko, mat na lub sëriñ, mat na lub taalibe, waaye da di rek luy ñëw lu nekk day nekk ndigal, te boo ko jëfewul day am lu ca manqué. Waaye bu doon suñu coobare sax tey jii ñoom ñii la ñuy féetale kàddu gi. Waaye lii ñuy def it dañ koo jële ci coobare ki nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Daam Abdourahmane. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, tey ñaanal tey wax ñëpp nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñu di leen jottali kàddoom ci ni mu rafetloo jataay bii am, ndax moom day ku ko xam wala koo xamee ni suñ boroom dimbale na la nga takkook moom, wala koo xam ni seen nga ko rek, xam nga ni lépp loo xam ni jëm na ci Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, loola rek lay xeeñ, rawatina kër maamam ji nag. Ñu am tawféexi dajeeg moom nag jamono.
Donte sunu waajur la, nit ku ci nekk soo dajeek moom jamono rek war naa am lum la jàngal. Yaakaar naa bari na ci lu nu waxtaanee ñu di ko dégg, mu mel ni jataay bi dafa bokkoon ci waxtaanam, ndax Yàlla dogal na kere bi nga xamee ni sëriñ bi wàcce na, mu womatu ba ñëw Sénégal, ndax fekk ko woon ci réew mi. La ko indi du mbirum saayir, mbirum baatin la. Kere bi muy ñëw itam wax nañu ci moom ci boppam, wax na ni ñaari yoon laa jëloon. Bu njëkk bi mooy bi ma tawat ji doog a song, dafa waxoon ni naa dem hôpital, waaye nee na ma xalaat natt ni daal bu ma demee hôpital du ma màggali. Kon nga xam ne loolu pas-pasum ngëm day daal di feeñ foofu. Kere bi mu demee ñëwee, deful 3 fan ci dëkk bi, magam ju tedd ja dellu ca boroomam. Te ba mu ko yëgee ca saase rek, dafa mel ni sunu boroom lu mu néew néew roof na ko kattan goo xam ni daa dinay matale ci ni mu war a séqee njaboot gi ak ni mu war a dalale seen xel. Kon nag ñun ñii nga xam ni Yàlla dafa dogal buñ ko taxawalee liggéeyam ba nin ko wala taxawalee mat, ñu delluwaat ca moom, lam ñu njëkk a joxoon mooy njaboot gi nii mu mën a tëddee, ndax ak mbokk la ñu xiirtal muy lu jara fonk. Askan wi nga xam ni ci la Cheikh Aliou Touré bàyyi ko, askan wu war a sant Yàlla lan. Njëkku cee baax, waaye moo ci njëkk a joxoñ sëñ Touba. Koo xam ni nag ciw santam boo ko toppee lam lay joxoñ mooy foo nee Touré laa sant, ñu ne haafisul alxuraan baa nga nele, nit ku sell kaa nga nele, nit ku tedd kaa ngi nii, ki musta dund ci jaayin. Loola rek buñ ci amoon day neex, waaye ki la tegtale Serigne Touba ba boo ko waxee ñu xam ne bi yaaram nga, loola lu jar sant Yàlla la. Kon nag njaboot gi fi daje, sëriñ bi nee na mi ngi dalal seen xel ci xam ne mi ngi ci seen biir, mi ngi ci seen biti. Liñ ci soxlaa xam rek te di leen ko wax mooy nit ku ci nekk boo nekkee jëwriñu nit, na say tànk mel rek na sa tànk kilifa mel. Ndax kere bi Yàlla dogalee saraxu sëriñ bi jàll ñaan gi, ñu dem sukkaat ci wetam, yërëm ko lool nag, ndax dafa ànd ak ay mettit yu metti, waaye mu am yéene toog lool nag ndax dalal xelu njaboot gi yépp. Loola ñu koy sant Yàlla, ndax lu mu néew néew nit jot na ci, waaye nag ay kaddu la yoo xam ñun war nañ koo jottali ba ngeen dégg ko. Magam ju sell ja nag fekkoon na mu waajaloon boppam ci fànn yépp, ndax fekkoon na ko mu ni kër goo gis ci àdduna muy dox, kër ga nañ ko wutal jëwriñ. Ba muy dund lam doon def, sëriñ ba teggiwu ci dara, ndax xamoon na ne lu mat la. Booba bàyyi sëriñ ngi dund, ay magam sax a ngi fi woon. Mu dajale ñu ñun njaboot gi yépp, xamal ni ñu Alaaji Niis mii mooy jëwriñu kër gi. Loola nag ñun ñëpp ñu mën cee jàng, ñun ñu mën cee jàngatewaat ak fàgguteef, ndax yaakaar naa bari na ci mbooloo mi ñu xam ni heure bu ñëwee ci kër gi fi lañ koy fekk. Te nag ku dul Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Dame Touré yoraloo ko li muy def ci këram. Te waxtu woo nee bëreet lay soxla jaam ñépp ma nga ci. Am na xam-xam bi, am na dal gi, am na mat gi, te it am na laabir gi. Kon bu demee ba sëriñ bi joxal ñaat leneen, ca pas-pas la ko teg. Loola nag sëriñ Bas ni bu ma ko yokkul du ma ko wàññit, dama koy jiital na ma ko jiitale woon, na ànd ak i magam ñu ànd liggéeyal Yàlla. Kon fii ñu nekk am na dayo wàccuwaay bu fi nekk boo xam ni képp ku fi man di nekk, maanaam na mu nekkee doxinu kilifa googu rek lay doxe. Kon nag koo fi séen te mën koo joxoñ, jàppal ni boo gisee kilifa ga noonu la mel. Te yaakaar naa ni yéen ñi gis sëñ Bas yi émas xam ngeen ni toogaay bu dul toogaay bi sëñ Muntaxa bee mën na koo tooge, te foofa wutew sant rek moo ko fay ñàkk a yóbbu. Waaye am na daraja ji, am na maqaama ma, am na xam-xam ba, am na dal ga, am na ragal Yàlla ga. Kon nag loolu lu jar a sant Yàlla la. Ma bëgg ñun ñëpp nag askanu Touré ñu sant loolu Yàlla suñ borom, ndax lu ñu def lu dul loolu rek danañu yóbbu ca ginnaaw te duñu jariñ dara. Am kilifa gu am mat kilifa nag ba pare wi ñee ko sàggane ko, boo dee dox itam saw yoon du sori, te loolu Yàlla bu mu ñu dal. Loolee nag foofee lan dox jëm, muy dalal seenu xel ci xam ni mi ngi seen biir te jataay bi lu mu yëg la. Kon nag nañ ko ko yëgle. Xam na ne askan wu gore ngeen, xam ne nit ñu tedd ngeen, waaye xam na ni kilifa yi nga xam ne teg na leen ci kanam njaboot gi, Ñuy dox doxe ko ay tànkam, bu ko mënoon tey jii jataay bii moo koy jiiteel boppam. Waaye nag ñu ñaanal ko Yàlla ñun ñëpp rek, suñ borom doole ko sàmm te doole ko fa yàggal ci barkeb Serigne Touba. Noonu nag it la ñuy ñëwee ci sunu mag ju sell ji. Tey jii bi ñu egsee, lii ñu xale yi sant ñu def ko, nan ko gis ñun ñëpp gisin wu rafet, bëgg a yaatal jataayu toogaay bi rek la. Waaye moom mii de mooy sunub sang ñun ñi nekk ci jataay bi yëpp, muy Serigne Souhaïbou mi. Ndax itam mbir mu ci nekk am na nu muy tëddee, soo ko leeralul rek danañ jàpp ne daa am lu tegu ci ginnaaw. Waaye nag waxtu wu nekkit day am loo xam ne bu amee ña ngi ko séqal dinañ la mën a bàyyee xel. Kon nag sëriñ bi, ñoo ngi lay dégg lu ci turu njaboot gi, jataay bi am ak yow ci kaw, te di ko tuub bu baax nag, di tuubaaleen ñëpp itam, di leen wax ni mbokk yi, Sëriñ Basiiru nañ leen ko bàyyi xel, kër sëriñ Ndaam giit nañ leen ko bàyyi xel, ndax fàggutee fu kawe la ci biir kër sëriñ bi. Suñu neexoon dañ naan ak kees la ci biir kër Sëriñ Touba, waaye ginnaaw loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg dëgg-dëgg mooy ñu xam ni li ñu boole loolu mooy li gën ci ñun, ndax ak mbokk ak kóllëre kat bu ko Yàlla doon dénk dénk ko Rasul lay, waaye dafa ne man maa koy téyel sama bopp. Lam ci jublu mooy ku ko dog ma dog la. Kon nag lu ci waay sàmm doyut. Li ma ciy teg nag mooy li jëm si ci yéen, te loolu dama koy bàyyi Serigne Abdou Samad mais ndax damaa bëgg mu saraa ci lu xaw a yaatu. Waaye ñoo ngi dalal seenum xel te di leen dalal ci turu sëriñ bi, tey wax ni sëriñ beet mi ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen di mébét ci Touré ak fu mu mën di doon, suñ borom sottal ko. Ñun ñii ngeen fekk si ni ñun njaboot tamit ci turu sëriñ Son bi ñu ngi leen di ñaanal suñ borom sàmm leen, dëgëral leen te kàttanal leen, ndax lii ngeen def lu ko gën a rafet amut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokk yi, noo ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Fallou Touré. Buñ ko tuddee, danañ yeew nuyoo bi ci moom mu àgg ci askanu Touré ngën yépp, Touré Gosaas ak Daru Rahman Ndaam ak fu njaboot nekk rek te askanoo Touré. Sëriñ Fallou, nuyoo boobu yeew nañ ko ci sa loxo nga àggale ko ci njaboot gi yépp. Sëriñ bi wax ne xolam tey sedd na lool ci jotaay bii, bég na ci mbég moo xam ne Yàlla rek la koy seereel, ndax jotaay bi jotaay bu neex Yàlla la, jotaay bu neex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jotaay bu neex borom Tuubaa. Waaye jotaay la boo xam ne borom kër gi tey bég na ci lool, ndax jotaay buy suuxat ak bokk ak di ko dundal, di ko yaatal, di ko rafetal, loolu képp mooy seen tànk yi. Te li ñu boole it bari lool, ndax ginnaaw bu nu deret booree muy li ñuy wax askan, te mu am solo lool, ndax kenn tànnalu ko sa bopp. Laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi boole na ma. Innamal muminuuna iqwatun fa aslihu bayna aqawaykum boole nanu. Waaye nag ñu jàpp ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, te looloo waral jotaay bii, ndax képp ku fi ñëw kat da nga xam ne xajjali ko wun, da nga xam ne kii jaarut ne kee jaar ne, mbooloo lañu wu doon wenn say ngir fas yéene liggéeyal borom Tuubaa jaare ko ci seen genti maam ya. Ndax ñi teew fii ak ñi fi teewul ñëpp xam nañ ba ngeen taxawalee association bi ak léegi li ngeen réalisé ca Touré ngën. Te ku ci jàpp ne it bokk nga ci njaboot gi, waaye loolu du sa yitte, ndax nga sa bopp, ndax sagum ñëpp la. Kenn ku ne ci nun li ngeen taxawal Touré da koy sagoo, ndax ku sañoon fa sa maam dëkk di nit ku baax di ko Yàlla gërëm, ku fa teew xam ne borom dëkk bi am na ngërëmul Yàlla. Ndax jamono toll nañ foo xam ne ci li ñuy wax monde moderne, nit ñi dañoo xam matériel, àgg nañ ci sax xàmmeetun waaja ku waaj lañ xam. Kon fi jamono toll nga toll fa ak moom lu am solo la. Ndax Sëriñ Fallu keroog bu mu liggéeyee jumaa ji ba mu noppi, ñu war koo inauguré, dafa jël ceeb yi ñëw ci baraag bi, Siyaare Sëriñ Touba ne ko Mbàkke, liggéey bi kat àgg na fii la jamono toll, ñu tollale ko fi, bu ko weesoo it ñu weesale ko ko, ndax jar loo jërut amut. Fii la jamono toll, ñu tollale ko fi, bu ko jamono weesoo ñu weesale ko ko, ndax Mbàkke loo jërut amut. Loolu la sëñ Fallu waxoon Sëriñ Tuubaa keroog, waaye wax jooju kat dëggal ngeen ko, ndax jumaa jee ngeen di tabax jàkkaa nga fa, waaye jàkka ja jamono da ko weesu, ngeen weesale ko ko. Armeel ya ngeen fa fekkoon, ña fa jiitu lañ ci mënoon seen képp kàttan def nañ ko, waaye la fa newoon ba ko jamono weesoo da ngeen ko ko weesale. Daalay alxuraan ku ne xam na ne mosu faa ñàkk, waaye daara ja fa newoon ba ngeen xoolee ne daara ji war naa gën a méngoo ak jamono, weesale ngeen ko ba méngale ko ak jamono. Kon loolu ay jéego la yoo xam ne askan wépp ngeen ko defal, askan wépp leen war a wuy si, waaye askan wépp war a ànd ak yéen, ndax ku àndut ak say bokk it lu mu yàgg-yàgg boo jaaxlee da nga dellu ca say mbokk, boo wéree da nga dellu ca say mbokk. Dañoo wax ne ñaar yi kum dal faaw nga dellu ci say mbokk, waaye ànd ak say bokk munta ñàkk. Ñaar yooyu nag gàcce la, yàlla bu mu dal kenn ci noonu. Kon lii jotaay la bu am solo lool. Fii ngeen toog tey di bërëb boo xam ne bërëb bu tedd la, bërëb bu sell, bokk ci bërëb bi Serigne Touba yi, di bërëb bu jëmm joo xam ne Sëñ Touba da ko waajal, indi ko jamono, taxoog moom, gërëm ko, dabbal koy garaat digganteem ak boroomam. Waajal gi mooy borom barab bii di Serigne Dame Abdourahmane, waajuramu jigéen mi ngi tudd Soxna Loo Jóob. Soxna Loo Jóob moomu ku ñuy wax Masamba Aminata Jóob moo ko jur. Masamba Aminata Jóob, Sëriñ Kokki Njaga Isa Jóob moo ko jur. Sëñ Kokki Njaga Isa, Maxtaar Ndumbe Jóob mi sanc Kokki, borom daara alxuraan ju mag ji moo ko jur. Nga xam ne ñi yilif Mbàkke ñëpp muy seen maam, waaye ëtti diine yi ci réew mi fenn fu ne ak njaboot a ko yor, ak njabootam a ko yor. Kon sëñ daam waajal nañ ko. Waaye soxna soosu Sëriñ Tuubaa ko fa jëlee nag ca Kokki, jox ko Sëriñ Cheikh Aliou Touré barikalla, xamal ko ne ko ñaar rek la la ci suñu borom di jagleel: jigéen nga ciy taawloo, góor a cee topp, man la ko yàlla sédd sama cër. Moo waral soxna loo bi mu amee doom ci kër Cheikh Aliou Touré barikalla muy jigéen, Sëriñ Tuubaa tudde ko soxna Aïssatou Touré. Ba mu matee sëriñ bi yar ko, jàngal ko, jox ko sëriñ Ibra Xujja taawub sëñ Mandumbe. Sëñ Daam Abdourahmane mii bi mu ganee jamono, Sëriñ Tuubaa ko tudd, tudde ko boppam, tudd ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sëriñ Tuubaa ko tudd, tudde ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Ba mu matee daal alxuraan it, Sëriñ Tuubaa ko dalal alxuraan ci elliway xànjar, boole kook sëriñ Daam Abdourahmane Lo, mu jàngal ko diir bu gàtt, mu mokkal alxuraan. Sëriñ bi sëñ Daam Abdourahmane indiwaat ko ci sëriñ bi ne ko alxuraan nga ma ko jàngal loo woon, mokkal na ko. Sëriñ bi natt ko ci wet yépp, xam ne mokkal ci set na, rafet na. Sëriñ bi woolu maam Cerno borom dëru, ginnaaw bu bokkee ak sëñ Daam lépp di bokkam, waaye sëriñ bi sax xëy na xooltoon ak bokk, waaye lim def ci maam Cerno la bëgg a def ci sëriñ Daam. Moo wax maam Cerno ne ko defal ma ci moom xam-xam. Maam Cerno jot naa jàngal sëriñ Daam Abdourahmane xam-xam ci diir bu gàtt. Sëriñ Tuubaa wooluwaat ko, mu taxoog sëriñ Tuubaa juróom-ñaari at yoo xam ne taqali ko wut ak moom, noor ak nawet, guddi ak bëccëg. Léegi nii rek ñi ngi waxtaan maag sëriñ Soxaybu ci sëriñ Daam Abdourahmane juróom-ñaari at yooyu lim ci yim ci daan nettali mag ñi, nga xam ne sëñ bàcce ngi nii toog, sëñ bàcc mbay ba ko jotaay bi yaatu woon mën nañ ko jox micro bi, danaan sëñ Daam nee na, sëñ Tuubaa nee na. Sëñ Daam a ko yar te nettal na ko lu bari ci sëñ Tuubaa, lu ko sëñ Tuubaa jëflanteeg moom. Sëriñ Soxaybu wax ne ngir li ma jubloo indi ci loolu rek mooy nun li sëñ Fallu waxoon ne ki ñu am kenn amu ko, ñu xam ne sëñ Tuubaa da du nit, dafa yor jëmmi nit waaye du nit. Sëñ Daam nee na sëñ Tuubaa bu daan naafile, nee na bu masaane yëkkati loxo yi di kàbbar, loxo mbubb yi dafa danaan rëy te day gudd. Bu yëkkatee loxo yi, bu loxo mbubb yi wàccee.
Nee na loxo yi day tàkk ba mel ni ay lumière, loxo yi day leer naññ mel ni lumière. Bu rukkoo, néeg bi day leer naññ ba mel ni lampe projecteur bii bu ko gën a leer. Sëriñ Daam Abdourahman mooy nettali ba nettali loolu ci lu mu fekke. Kon borom Tuubaa moom du nit, loolu na ko ñëpp xam. Jëmm jooju nag di jëmm ju jëflanteeg Sëriñ Tuubaa, jëflante yu bari yu yaatu ci biir ak ci biti. Jëmm jooju sunu borom dogal tey jii mu bokk ak yéen, ndax Touré ngeen gee mooy cosaanam. Nga xam ne sëñ Daam Abdourahman képp buñ ko tegoon mën na àtte jamono. Yërmande la ci àddina bi yëpp, ci mbindeef yëpp. Wane ko rek doy na sëkk ak jaamu Yàlla. Moom moomu kenn la ci ñi askanoo Touré ngeen, kenn la ci waa kër si Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Te mbooleem mag ñi nekkoon ak Serigne Touba njëreem, ñëpp a ko naw la woon, ñëpp a ko joxoon cër, ñëpp a ko bàyyi woon xel ngir Sëñ Touba fonk gën ko fonkoon. Dañ daan wax ne Sëñ Touba da ko beraloon loxo. Moo tax boo liiree sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak ñëpp, kenn ku ne buy bind ci histoire u njëreem faw dana indi Abdourahmane Touré. Ñun nag dañoo gën a xam sëñ daam ji, waaye sëñ Touba Abdourahmane rek la ko daa wax. Jëmm jooju nag bu nekkee ci seen biir, waaye ngeen xam ko te jàpp ko te téye ko, li Serigne Cheikh wax léegi, askan wu ne Serigne Touba teg na fa lumière buy leeral askan wi yëpp. Waaye nag nun nag spécial lañ, nun waa Touré moom spécial lañ, ndax Touré nun mosuñoo tuub, nun naka jekk ci lislaam lañ juddu, ñun suñ jenn maam ju dabe amut. Loolu nag tawfeex yi sunu borom la, ndax mën ngaa topp sunu askan ba àgg ci Abu Ayyuba ma dalaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina, ñu ay sërif xàqan. Boo gisee Serigne Cheikh li mu wax léegi ci ñi sant Touré, fi ne ko sant Touré sax daa yomba xàmmee. Koo ci gis rek boo xoolee xar kanamam aw yiw ngay gis ak leer ngay gis, da nga daal di xam ne automatiquement kii doomi soxna la. Waaye li ko waral mooy dañoo yàgg taxaw ak alxuraan, dañoo yàgg dëkk ak alxuraan, dañoo yàgg fonk alxuraan. Ndax Touré gee nga xam ne seen yitte jëpp yéen mooy Touré mel ni Madina, taalub jàng la woon boo xam ne université la woon ci biir Kajoor, man nañu université la woon ci biir réew mi yëpp. Kon li ngeen di def nii lu ko mat la. Ba tax na noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax Serigne Moussa Ka kat ba mi wax way mag ñi baag ci Cheikh Aliou Touré barikàlla, dane sëriñ bi yaa tax gaaye sant Touré am ci ñu siiw ba mel ne saaru tóor yi. Cheikh Aliou Touré yaa ko seexal ba fu mu toll day sant te mus la jeexal. Li ñuy wax cantaakon, Cheikh Aliou moo ko njëkk a doon ci yoonu murit. Serigne Touba 15 at la am njëriñ, 15 at yépp bis bu set at mi 365 jours la, bis bu Yàlla sàkk Cheikh Aliou day cant, bis bu Yàlla sàkk Cheikh Aliou day sant. Mag ñi dañ daan wax ne ku xiif demal nunka kër Cheikh Aliou Touré barikàlla, ku xiif demal nunka kër Cheikh Aliou Touré barikàlla. Naar bu daan sàkku ndimbal te doon sëriif, Serigne Touba Cheikh Aliou Touré barikàlla la ko daa booleel. Sëriñ bi lu mu daan liggéeylu ci liggéeyu mag yi, Cheikh Aliou Touré barikàlla la ko daa jox. Sëriñ daan tëjoog moom noddu gee ba fajar, di deyaaleeg moom yuñ mën a xam ak yoo xam ne kenn mënu koo xam ci noonu. Bind ko mbind moo xam ne kenn musta gis ku Sëriñ Tuubaa bind leetar mel noonu te kenn du ko gis ba abadan. Kon nag mbokk mu mel noonu bu ngeen ko amee, ndokk ba ngeen ko xamee te téye ko te jàpp ko. Kon ñun askan wi dañoo war a sant bu baax, ndax lu nekk rek day am sabab, waaye ni ko Serigne Cheikh waxee tënk na lépp. Seen jotaay bii di jotaay boo xam ne jotaay bu ko gën a rëy ci njabootu Serigne Dame gi amut. Kon noo ngi leen di seereel mbégteem kilifa yi. Serigne Soxay bi muy toog nga xam ne jotaay bii ci wa njabootu Serigne Abdourahmane Touré moo fi mag.
Di kilifa jotaay bi, représenté fi Serigne Bassirou mi xalifa Serigne Dame. Noo ngi leen di seereel ne moom mii ku bég la ci jotaay bi, xolam sedd na ci jotaay bi lool, jotaay bi rëy na ci moom lool, ndax ku amuk dal la, ku yiw la, ku bëgg lu baax la, ku ragal Yàlla te maandu. Serigne Cheikh mi jëloon kaddu gi, noo ngi leen di seereel ne noonu la béggee ci jotaay bi. Béggum bég ak jotaay bi neex gum ko neex sax a tax kaddu yi mënu koo guddal. Yàlla xam na ne dafa waxoon ne sax kaddu sëriñ bi da ko bëggoon a boole ak sama kaddu, tënk ko muy genn, ndax jotaay bi mbég na ci mbégte moo xam ne ci bokk yi teew wax dana dis ci moom. Alaaji Sëriñ Mbàkke ne ko wax mënoo ko ñàkk a def, ndax yaa yor kaddu gi te sëriñ bi yow la wax loo. Kon sëriñ bi noo ngi lay sant. Nu leen di seereel ba tey ne sëriñ Niis, jotaay bii, jotaay bu ne nag def ngeen ko, jotaay bu ne it ànd ngeen ko ak moom, waaye nag jotaay bu kawee nii ci moom, nee na moom mi ngi koy doog a gis. Lim yëg ci jotaay bi it, Cheikh Aliou Touré barikàlla képp la koy seereel. Kon sëñ Fallu, Alxaaji Sëriñ Mbàkke Touré Niis mi jëwriñu kër Sëriñ Daam Abdourahmane, nee na mi ngi leen di sant. Cant gi mi ngi koy yeew ci yow, nga jàllale ko ci mbooleem askanu Touré wépp. Di la seereel na njabootu Sëriñ Daam Abdourahmane gépp ñu ngi ci biir askan wi, ndax benn rekk lañ, kenn mënuñoo xàjjale, kenn mënuñoo xàjjale ci àddina, kenn ci nun mënta dem bàyyi morom ji. Kon sëriñ bi nee na seereel na la mbégte ak xol bu sedd. Am na nag addi ju mu fi dajale, waxoon njaboot gi ñu dajale ko, ab lim la, xëy na du jar ñu koy wax buñ ci amul ndigal, waaye danañ ko jox ñi nga xam ne ñoo yor trésorier bi, bu fekkee jox nañ leen ko. Ok, loolu nag bu ngeen ciy leeral leen bu baax, loolu yéen la. Ay li am solo daal mooy addi nañ leen leer na sëriñ bi nee na addiye yooyu addiye yuñ xeeb la, waaye nag addiye tàmbali la di am nuyoo, ndax fi ngeen ñëwee ci ginnaaw màggal xat gi jurut wax, ndax yéen ñii sax jom ak bëggug bokk tax ngeen teew ak liggéey bi ñor gum leen ñor, waaye du ngeen ñëw, ndax kenn ku ne fi ne ma nga bàyyi ay gan këram. Kon loolu leer na nañ ñi. Sëriñ bi wax ne jotaay bi mi ngi leen di seereel ne njabootu sëñ Daam Abdourahmane gi ñëpp a ngi fi, seeni rakk yëpp a ngi toog ci jotaay bii. Sunu bàjjan moom lañu waroon a jiital ci jotaay bi, muy soxna Njóoba Touré di doomi sëriñ Daam Abdourahmane, mi ngi ci jotaay bi toog, toog ak sëti sëriñ Daam Abdourahmane yëpp, toog ak sunu taalibe yëpp, toog ak sunu wajuru jigéen yëpp, ma nga ne ci jotaay bi. Moom mee képp mooy ñëpp mat nañoo seere ne mat na sëkk sëriñ Tuubaa ci jotaay bi. Doomi sëriñ Daam Abdourahmane ku yiw la, ku ragal Yàlla la. Kon soxna Njóoba, ñun kat kàddu yi sëriñ bi dafa waxoon ne nañ la jiital ci nuyoo bi, waaye xel day fatt, noo ngi sàkku nga jéggal nu ko ngir jëmmi sëriñ Daam Abdourahmane. Kon dañuy wàcce kàddu yi foofu, ndax kàddu yi cant ak kàddu yu mbégte rek la, ak kàddu yi leeral li tax ngeen ñëw ak li ngeen fi fekk. Kon noo ngi leen di seereel ne njaboot gi ànd na ak yéen, njaboot gaa ngi ci seen kanam, njaboot gaa ngi ci seen ginnaaw. Fii nag benn buntu kër la ci buntu kër yi Cheikh Aliou Touré barikalla yi. Xam nañ ne it da ngeen dem fépp, waaye borom ñaari ngërëm yi nag xam ngeen li xew, moo tax ngeen ubbee jotaay bi fii. Kon jotaay bu ñu ubbee fii war a jëm ci doomi Cheikh Aliou Touré yépp, dana yaakaaru, dana dalum xel ne di ngeen am ndam, te li ngeen bëgg di ngeen ko amee nu kawe seen njort. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kàddu yi ak guddee jotaay bi, waaye ku nekk xam na ni dëkk bi jamono yi xat na lool, ba tax teewaay bi teel gi du mën a yomb, njëkkee ko ci man ñi ak ñeneen ñu mel ne man. Kon ñu ngi jéggalu guddee gi bu baax a baax a baax. Balaa may sori ci wax ji nag, damay sant kilifa yi fi teew yépp, di leen ñaanal Yàlla suñu borom mu taxawu leen te aar leen ci daraje Seydina Muhammad. Damay tijjee samay kàddu rek di sant sama maam Cheikh Ibrahima Touré, xalif Cheikh Aliou Touré. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Naka noonu noonu laay sante Serigne Bassirou Touré di xal kilifa ci jotaay bi, ñu ngi koy sant bu baax moom tamit. Di rafet lu baax jotaay bi nag. Damay njëkkee ci góor loolu nga wax rek ne ku nekk dugg na ci kër gi, waaye man maa ngi sàkku ci waa kër gi nañ ma samp te téye mu baax a baax ci barkeb sëriñ maam seen maam. Te am naa ci firnde bu baax te am ci dalu xel, ndax sëriñ Ñiis mii xam naa du waxi rajo sax, bi may waajal dem Touré dama ko woote ci waxtaan ak moom, ma ñëw mu waajal ma bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu dama koy seede fii te di ko ci sant bu baax, te koy sàkk si ñeneen ñëpp nag nañoo ñaanal bu baax a baax, ndax na ma ko waxee woon rek, fit waa ngi fi, bu ko yaram bi matee ak wér gi, bu soobee Sëriñ Tuubaa ak fan wi, danañ liggéeyal fa askan bi loo xamante ni ku dikk dina xam ne li aw liggéey la. Kon ñu ngi sàkk ñaan ci njaw askan bi. Noonu lay sante kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew, teewee jotaay bi, jotaay bi yàgg lool. Di sant ki nga xamante ne moo fi teewal sama maam muy Baye Lamine Touré, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di seede tamit digganteem ak Serigne ñoom la mi nga xamante ni moom la ñuy jooy te noppeeguñ, seen diggante fi mu tolloon ak niñ meloon. Xam naa ci tuuti, xëy na sax li ma ci xam bariwul, waaye waxtaan nañ ci, mu xamal ma ci lu bari. Xam naa ne ñàkk na, askan bi yëpp a ñàkk, waaye moom tamit ñàkk na, ndax xaritam la lool. Ñu ngi ñaanal suñu baay boobu di Serigne Ñamle Touré, yàlla nag suñu borom teeru te yóbbu ko ci àjjana gën a kawe. Ndax man mii di wax ak yéen tamit ku ma jàppale woon la ci liggéey bi, daf ma doon woo, bi ma gëjee woo ak bi mu affaire bi amee sax dafa yàggu. Moo tax bañ ma ko waxee ay timis lañ ma ko wax, waaye ñeme mu kaa waxaat kenn kenn kenn, ndax gëwuma ko. Kon tamit moom maa ngi koy sant bu baax fa mu nekk, yàlla nag suñu borom teeru te teral ko, yóbbu ko ci àjjana gën a kawe ci barke Serigne Touba. Di sant Serigne Khadim Touré, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax. Di sant mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teewul waa kër Cheikh Aliou Touré, ndax bis bii nii biñ koy amal di ko andi fii, liñ ci jublu woon du alal, waaye dañoo bëggoon askan wi, ñi waa kër Cheikh Aliou Touré xam ne dañoo dox ut si leen, donte dara mosu fay jóg sax, waaye ñi xam ne mbokk genn la, ñu bëgg leen cee jox seen wàccuwaay ba mu mat sëkk. Loolu moo waraloon bis bii nga xamante ni dox nañ ci liggéey bu yaatu, ñu ne waa bureau bi, ngir bis mën a am fii. Ndax ni ma koy waxee rek, di santaat suñu mbokk rab yi muy waa Daaru Seck, ndax màggal ñoom lañ ko naan jox, waaye bañ ci amee ay waxtaan ak ñoom dañ nañu foofu moom moo ñu gënal sax ci ñun. Ñu sant ci seen xalifa bi bu baax a baax, waxtaan nañ ci lu yàgg, moom tamit mu bàyyee ñu bis bi ñu andi ko fii nii, waajalee ko fii, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu tamit li ma ciy sant Yàlla mooy bi ma joxee liggéey bi, sama première étape bi ma njëkk a dox mooy fexe rassembler famille bi, ndax am na mbir yoo xam ne soo koy taxawal te amoo mbooloo mi, da ngay nax sa bopp. Moo tax suñ objectif bi njëkk a def mooy kër gu nekk, xaw yi nekk Touré yépp, fu ci nekk rek dem nañ seeti sa kilifa, waxtaan ak yow, wax la liñ bëgg a dox ak fi ñu bëgg a jëmale liggéey bi. Du ma ko fàtte sax, bi ñuy dem Touré Gossas, ñu bëri fekkee nañ ko, xam nañ ko, xam nañ na mu demee woon, du ma ci soriwaat. Loolu yëpp liñ ci jublu woon mooy lii nii, wane ne njaboot gi benn la. Xëy na xat-xati jamono dina waral ku nekk nekk ci ruq, waaye buñ dajee rek xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax ne liggéey bee nga xamante ni amal nañ ko Touré, ñu ngi tolloon ci phase def fondation ba Yàlla suñu borom dimbali ñu, fondation ba noppi na. Actuellement nii fii may wax yéen, xam naa maçon bi tàmbaliwaatee ci rasement la ñuy jéem a lijjanti. May sàkku nag ci mbokk yi, nañ fexe ba bu ñu rasé maçon balaa maa ñëw si na fexe ñu kuule, ndax loolu tamit passif la ci liggéey. Ndax boo ne lii laa mën a def rek yeew ci loolu, defe naa doxin sa sago ngay doxee, waaye boo doxee doxin woo xamante ni fitna la, dana la dimbale loo waroon am tey am nga ko démb bu yàgg, te defe naa loolu mooy avancement bi gën a wóor. Kon ñu ngi sàkku ci mbokk yi nga xamante ni ñoo askan bi, ñooy famille bi yëpp, ku ci nekk la nga defoon nga dolliwaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant Serigne Cheikh Touré, di ko sant bu baax ci kàddu yi, am na solo. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Liñ lay doyee mën nga ko te yaa ngi koy doxal bu baax a baax a baax ci yaatal gi. Di sant sama xarit borom baax, macha Allah, ni ko góor a waxee rek, moom mënoon naa def lépp ndax ñun ñoo bokk liggéey bi, te lu baax rek la ciy def vraiment, di ci doxe doxin woo xamante ni wax na wax dëgg Yàlla yéeme na. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Sama kàddu yi nag mënoon naa ñàkk sax ndax bëgguma ko woon jël, waaye dafa mënta ñàkk, ndax ay nit buñ la jiitalee liggéey bi dox, saa su ne war ngay fexe di fës seen kanam, di leen xamal sa tolluwaay ak sa taxawaay. Di sant waa kër gi baax nag, muy sama waa kër maam Cheikh Abdourahmane, ndax wax dëgg Yàlla sëriñ Ndam bi ñu yegsee la ma sëñ ni si woofee joxe ma lu takku loo xamante ne àgg na ci valeur 160 000 francs, ne ma lii nii ñoo ko joxe ci bis bi. Xëy na ku nekk xam ne fi ñu jógee ni mu mel, waaye nag loolu kawe na si ñun lool wax dëgg Yàlla. Te boo ko xoolee tey jii nii, li nga xam ne am nañ ko fii nii àgg na ci 317 000 yoo xamante ni récolté nañ ko fii ci kër gi, ci ëtt bii nii. Ci jamono bi ñu toll nga xam dañoo jógee ci màggal, poos yëpp wàcc na. Ku ci mel ne góor xam naa poosam fi mu dal dara nekkatu ci. Waa di sant bu baax a baax, di wane ne loolu wax dëgg Yàlla passif la.
Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Bu ñëw ñu fi woon ngir alal, waaye wallaahi dañ fay ñëwoon pour féddal leen suñ cofeel ci yéen ak taxawaay bi ngeen am ci liggéey bi, ak gën leen a xëccaat, xëcc suñ bopp taf ko ci yéen, wan leen ne leen liggéey bii nii ñun ak yéen ñoo ko seq ba keroog liggéey bi jeex. Te taxawaay bi ngeen ci am tamit, wax dëgg Yàlla, yéeme na te dépassé nañu, ndax booy seet tey jii ni liñ ci dugal ci alal ci waa kër Cheikh Aliou Touré bari na lool te bett nañu baree baree bare bare. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ngeen ko gën a am, gën kaa mën te muy gën a sax. Noonu laay sante Mouhamed ma ca Mbuur, di sant Serigne Cheikh Jëwrin, sama xarit, sama doom baay, di ko sant bu baax a baax a baax. Xam naa ne daal loolu mooy kàddu yi nga xamante ni Sidi Touré signalé na ma léegi ne ma somme bi yéegaat na, àgg na ci ñaata? Àgg na ci 322 000, ndax jaayante yi am na lu duggoon si waat. Xam naa buñ ko téyewoon fii ba fajar tamit, saa su ne somme bi day gën a yëkkatiku, waaye nag yitte yi dafa bari te xataay bari na lool moo tax. Waaye su may tëj samay kàddu daal, maa ngi sant askan bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay, ci seen passif ak ci seen bëgg bu ñu bëgg liggéey bi. Di sant Maguette Touré ngeen bu baax nag, ndax wax dëgg Yàlla bis bii ñun ñoo mujjee sos kuréel ci liggéey bi, waaye mën naa ni ñëpp bàyyee nañ ñu bis bi nga xamante ne moom la ñuy woote ñun xale yi. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax. Kuréel boo fi gisati rek muy maas yi nga xam ne ñoo doon dox, ku ci nekk boo dajee woon ak ñoom bis, léegi dàq nga sa bis, bàyyi ñu bis bi. Loolu nag ak cant la. Mënoon nañ ne ñi ay xale lañ, ñoo ñu fekk ñi def suñu nangam ak nangam, waaye musu ñi ci mujjee ci mooy bàyyi ba sekk démb la ko dugal ci groupe bi, mu nekk lu sedd suñu xol lool, ndax loolu day gën a doole liggéey bi. Kuréel yëpp a baax, kuréel yëpp a am doole, mais kuréel bi réalisé di def nit ñi di gis, kooku kenn waru ko wecceeg lenn, ndax intérêt yi ñëpp a ci nekk. Ndax tey jii su ma amee groupe boo xam ne man ak Lat Touré ñoo ko bokk, loolu ñun lay jëriñ, mais jëriñul ñoom góor a. Waaye bu ñu amee kuréel boo xam ne mooy doxal lépp, kooku ñëpp a ci war a jàpp. Kon nag ñuy sant bu baax, di sant Serigne Niis moom mi nga xamante ne moom mooy jëwriñ gi ñu bàyyi fii muy doxal liggéey bi, ñu ngi koy sant bu baax, di sant waa kër Cheikh Aliou Touré yëpp, di sant Maguette Touré yëpp, di sant suñu baay Fallou Touré jëwriñ. Dégg nañ soññe yi, yal na la Yàlla guddal sa fan, yal na la Yàlla wéral, yal na la Yàlla sàmm, ndax wax dëgg Yàlla coono yi ngay daj ci liggéey bi kenn mënu la kaa fay, Yàlla rek lañ lay bàyyil, yal na la Yàlla taxaw. Kon maa ngi wàccee samay kàddu foofu di wax ne guddi na, di jéggalu baax kàddu yi nga xamante moom lañ jël nag. Serigne Gora, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam naa li ci des nga yeggaleel ma ko ci barke Serigne Touba.
Ñi ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mboole mbokk yi fi teew, di ñaanal sunu borom tabaraka wa taala ci kàttanam gi ak màggam gi mu yàggal fi sunu kilifa yi. Ca kilifa yooyee ka nekk ca bopp ba di alxalifatul aam li tarixatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaxa Mbakke, ñi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Ibrahima Touré mi nga xamante ni moo nekk ci boppu njabootuk Cheikh Aliou Touré barikàlla, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jëwrinam yi topp ci moom ak ñi koy liggéeyal ñépp. Di ko ñaanal tamit mboolem kilifa yi Touré yépp, yal na Yàlla guddal seen fan te may leen wér te kàttanal leen. Di ziyaare bu baax it mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jataay bi. Suñu ci tuddee Serigne Khadim Touré mi yegg si léegi, mel na ni nuyu nañ mbokk yépp. Bu dee ci wàllu jëwriñ tamit, bu ñu nuyoo Serigne Fallou Touré, mel na ni nuyu nañ mbokk yépp. Te jàpp naa ni ñaari nuyoo yooyu dana doy sëkk te tënk mboolem koo xamante ni waroon nañ laa nuyu wala ñu jaar ci saw tur. Ñu xam ne xataayu waxtu wi rek moo ko waral. Sëñ Fallou daf maa wax léegi ni dafa jot ndigal ci Serigne Jibril Touré ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko te ñëw fii di kër Serigne Daam Abdourahmane Touré. Rafetlu gum ko rafetlu ak bég gum ci bég ak soññ gu muy soññ mbokk yi ci jataay yu mel nii ñu di ko amal te di ko baril. Loolu rek moo tax may jiital kàddu yooyu. Te moom mu ni ma dey ni ma ko bëgg a waxe mane naa ko ni, waaye dénkaat naa la ko. Xam naa ni moom xam na ni mënewuma ko noonu, waaye doyloo na li ma ciy wax. Kon ñi ngi leen di seereel ni moom bég na ci jataay bi lool, bég na ci mbooloo mi lool, waaye fii ñu koy defee nag ak ni ñu koy defee ci la gën a bég. Muy soññee rek comme ni ma ko waxee ci ni ko gën di baril te di ko bañ a sorel, te xam ni foo fekk ñu am doole rek dañoo booloo. Li ñuy wax bu ñuy xool première puissance du monde muy États-Unis, dañoo boole li nga xamante ni boo jëloon États-Unis lépp daanaka ni dafay mat Afrique, Afrique benn benn réew benn.
Ñu nekk 52 états, ñu def ko muy benn réew, ñuy dox ci benn yoon. Loolu moo leen may doole ba tax ñu jiitu ci àdduna bi. Kon loolu rek daf ñuy firndeel ni ndeem ka ñoom ñi nga xamante ni ci ay xalaat ak ci ay këlkin dong la ñuy tënk seeni mbir ba di ko doxal, rawatina nag ñun ñi nga xamante ni dañoo am loo xamante ni sunu Borom tabaaraka wa taala moo nu ko rëddal te nu gëm ko te dëggal ni ay julit lan, am téere boo xamante ni Yàlla moo ko wàcce, ñu war cee sukkandiku ci lépp loo xamante ni suñu dund la di ko doxal, am fu ñu koy sukkandikoo. Nga xam ni ñun calcul ñu, programme wuñu, dañuy sukkandiku rek ci waxi suñu Borom tabaaraka wa taala ngir ñu mën a booloo. Ñoom nag, ñoom ñoo xool rek ba xam ni yoon bi buñ ko tënkee mën nañ cee ànd dem, ñu booloo ànd dem, te fi ñu toll ni ñi ngi dem ba jiitu ci àdduna bi. Kon même bu fekkente ne ñoom nekkuñu sax ñuy sukkandiku ci alxuraan, waaye ci àdduna ak ci xalaat ak ci calcul daf lay permettre lépp loo xamante ni yaa ngi koy gis ci doomu aadama te araamut nga roy ko ci moom. Te booloo moom jàpp naa ni ku koy roy mën nga koo roy ci ku nekk. Ña booloo nag la ñuy def xëy na ca biir ya ca nekk mën nga caa bañ a dugg yow, waaye jëmmi booloo gi rek mën na nga koo roy ci ñoom, loolu du ci yàq dara. Kàddu yooyu rek la ñu amoon loo xamante ni moom la ñuy jiital ci kilifteefu Sëriñ Fallou Touré, ci ndigal lu mu jëlee ci Sëriñ Jibril Touré ci rafetlu jataay bi. Sëñ Fallou tamit nee na ci tudd gi ñu koy tudd, di tudd jëwrin ci mboolem kuréel yi nga xamante ne ñoo ngi ciy ànd, mi ngi soññi mbokk yépp ñu gën a góorgóorlu ci lu mel nii, te xam ne ak bokk dox ak wax ak rafetal rek moo koy indi. Te kilifa yi dañ daan sukkandiku di wax naan am na kilifa gu baax gu doon donk suñu kilifa ni ko ci loo nekk, mu ni tekk, mu waxaat ko ni ko ci loo nekk, mu ni tekk, mu waxaat ko ba mu ñetti yoon, mu ni tekk, mu ni ko na nga roy sa waay jur, mu ni ko ci moom, mu ni tekk ba tey tontuwut. Ndax suñu kilifa yi dañoo am teggin yoo xam dañ koy sàmmonte ci lépp lu ñuy wax, ndax duñ bëgg a jiitu ki ñuy wax ba xam lan la bëgg a wax. Boobu tey mu wëlbatiku ni cell, mu daal ni ko est-ce que xam ci lan nga koy roy? Mu ni tekk, mu ni ko na nga ko roy ci def lu baax ak di ko wax, fu mu yem na nga ko fa yem. Sëñ Fallou nee na loolu lay dénk mbooleem mbokk yi nga xamante ni ñoom la sañ a digal te nekk ci biir mbooloo mi. Ma ñëw nag ci li nga xamante ni mooy li ñu seq, muy kuréel gi ñuy wax association regroupement famille Touré Ngën. Ñu tënke ko ni mooy kuréel gi nga xamante ni moom lañ bëgg a lëkkale mbooleem njabootu Touré Ngën. Su ma waxee baatu bëgg a lëkkale nag mooy bis bu set keneen dina ñëw koo xamante ni xamul woon wala yëgul woon te day bokk si ci mbooloo mi. Kon kuréel gi ko bëgg a lëkkale lay doon. Li ñu ñëwagul nag mooy li ñu lëkkale gu mu des lu bari loo xam ne ay jéego la yu ñu ci war a dox ngir fépp foo xam ne nit nekk na fa te cosaanoo Touré wala nga am dara ci Touré wala nga am fa xalaat ak yaakaar, ñu indi la ci biir liggéey bi nga dugal ci sa loxo. Te ñu xam ne li ñuy def lépp Touré rek moo ko tax a jóg, sagub Touré moo ko tax a jóg, jëmmal Touré ba mu àgg fu ab dëkk di àgg te lu dëkk di am mu di ko am mooy li ko tax a jóg. Loolu nag mooy li ñu indi fii tey. Indi gi nag daf ci am lu bëree bëri loo xamante ni mat naa jàngat ci mbokk yu booloo ak kuréel gii di lëkkale njabootu Touré Ngën, ni ci waa kër Cheikh Aliou Touré baari kàlla taxawee ba mu tàmbalee ba léegi. Lépp luñ mus a woote dugal nañ ci seen loxo, te suñ ca mënul tamit kenn du leen ci man. Loolu dañ koy seereel fii mbokk yépp di ko dégg, ñu xam ni loolu rek mooy li ñu tax a jóg. Li ci jiitu mooy boole mbokk gi muy benn, te jàpp naa ni jataay yii bu baree wala su amee dana am lu bari loo xamante ni dana ko ci suyee muy ab rôle. Kon kuréel gi nga xamante ni moom la ñu yore, ñu ngi sant mboolem waa kër gi, di sant bu baax nag Sëriñ Basiiru Touré mi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci bopp njabootu Sëriñ Daam Abdourahmane Touré, di ñaanal bu baax nag jëwrin Sëriñ Ñomre Touré. Jàpp naa ni li mu jotal ci ak mbokk, dox ko ci ak mbokk, ñi nekk fii ñëpp xam nañ ko. Xamu ku ñuy nattamle ci fii moom, waaye moom du Sëriñ Ñomre Touré. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal taawam bii di Sëriñ Sohaybu, yàlla na ko Yàlla kattanal ci yan bi nga xamante ni moom la yanu. Di nuyu Sëriñ Cheikh mi nga xamante ni moo doon wax tamit ci kàddu sëñ Basiiru ak jëwrin Sëriñ Nis Touré. Ñu xam ni moom it taxawaayam ci biir njaboot gi rafet na rafet goo xamante ni nii mënee su koo natt. Li ma wax nag waxuma ko pour man, ndax su doon mën a wax naa ko ko léegi ci biir, nee naa ko su doon maa ko yëg wala man dong ma xam ko, dama koy téye muy sama diggante ak yow, mais ñëpp a ko wax. Kon sañ naa ko wax ndax kenn du ko weddi. Kon ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant noonu la ñuy sant nag mboolem njaboot gi, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Mohamed Touré, fu ñu toll ñi ngi déggante, mu am ay idée ak ay xalaat yoo xamante ni mi ngi koy jëmale ci Touré, rawatina ci kuréel gi nga xamante ni moom la ñu yore. Kon moom it jàpp naa ne buñ ko tuddee ci ñi nga xamante ni ñoo yore liggéey yi ci kër Cheikh Aliou Touré, tudd nañ bokk yépp. Di leen xamal ne daal suñu jataay bii jataayu bokk la, jataayu booloo la, Jataayub jàppalante la ci lépp loo xam ne luy jëmale suñu askan wi kanam te di ko dooleel, ndax àdduna moo laaj loolu. Li ma njëkkoon wax bi may tàmbali rek moo laaj booloo, te foo fekk ñu néew doole rek ci jamono jii dañoo booloo wut wala waxtaane wuñ seen mbir, waaye néew na ay nit ñu booloo wala ñu toog waxtaane seen mbir song ko te daanee luñ ko. Kon nañuy waxtaan te booloo te fas yéene lépp lu ñuy nekk ñu bokk ca nekk, lépp lu ñuy génn tamit xool ko ba xam ne waruñ caa nekk, ñun ñëpp ñu bokk ca génn maase wëlbatiku dëgmal lépp loo xam luy defar la ak luy jëmmal ak luy taaral njaboot gi. Lu ci jub nag ñu sante ko Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, lu ci dëngit ñu xam ni ki doon wax la, waaye ñi ko joxoon kàddu gi ngir mu wax waxoon nañ ko lu rafet, waxoon nañ ko lu baax, waxoon nañ ko lu jub. Ñi ngi jégalu mbokk yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ya rabbana ya rabbana aqbal nazmana bi hurmatil hasani wal husayni ma hurmati kulli man ila zabin jama wa hurmatil banina wal banati wa hurmati.